Tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Cant ak ngërëm ñenn leen si topp bi ngeen di topp seen bi saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes, comme ni ñu doon koy waxee saa su ne. Bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partage, commentaire, like vidéo yi, loolu dina si am solo. Nu ñëw si contenu bu ama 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 am solo, ay révélation, analyse yi nga xam ne nag patriotes yi dañu koy amal saa su ne. Dafa mel ni nag cri de cœur lañ ko mën a wax. Patriotes yi jamono bii nag loolu moo leen dal, loolu moo leen arrivé, moo tax nag ñu yëkkati yile kàddu, surtout nag si projet yi nga xam ne nag mën nañ ne ay dossier la ñuy wax sax jublu nañ si. Mu mel ni que ne nag ñoom dañu jàpp que ne daal mbir yi dafa yéex wala retard daf si am, mbir mi dañ ko war a gën a gaawal ndax kat dina tax réew mi avancé, ñu jóge si benn parti demaat si beneen parti. Te bokk na si tax ñu fal leen nag mooy dossier yi nga xam ne jàpp nañ ne ñii dañoo sàcc alalu réew mi, ñu gaaw lijjanti ko. Mu nekk nag ay mbir yoo xam ne daal di doy waar lool. Dinañ si ñëw ak ay révélation yoo xam ne patriote yi daal nañ koy def. Ñu teewlu vidéo bi.
Lii di xew ci réew mi, yat yat gi ak yaafus gi xew ci gouvernement bi, ku mu neex man vraiment jaaxal nga ma, wax dëgg Yàlla. Boo dégloo revue de presse tey bi, yow da nga naan man réew nga nekk. Bu président génnee ne réew mi dañoo caxat caxatee alal ji, ñu ne premier ministre waxoon na ko depuis 2018, alal réew maa ngi nii ci loxo nit ñu pasar pasare ko, ñu nekk fi di yat yat di yat yat yi, ñii di dem ay tribunal ak ñëw, amul benn suite bu mën a jox Sénégalais yi. Ñii ñu leen jox ay kees, jox leen di papier, ñu dem pour remplir, mel ni dara xewul. Te yow ay 4 at ci ginnaaw yaa ngi koy dénoncé, yaa ngi wax alal réew mi dañ koo sàcc, nee nga ci dut baaraam, xam nga ñi ko sàcc, xam nga ñi ko yor. Weeru Yàlla la mu 9 weer ba nga toobalee, mënoo ci ñoom dara, mënoo leen a téye, mënoo nangu ci ñoom alal. Non, vraiment doy na waar quoi, kenn mënta xam lii lan la. Da ngay moment boo xam ne sax da dootoo bëgg sax commentaire ci yu mel nii. Da ngay naan est-ce que ñi am nañ solution? Loolu ngay poser question. Neexul ba neexul, yor nit ñi xeexal la ay bakkan wat, ñuy sàcc ay milliards et milliards, nga ne ci dut baaraam ànd ci Sénégal yi ban fan la. Ñëpp garanti nañ ñii dañoo sàcc milliards, nga xam fi milliards nekk, xam fi ñi ko sàcc fi nekk, nga bàyyi leen ci réew mi ñu tambambal ak seen i milliards ak seen nappaaji seen i jéeg di wëndeelu, jël seen i nit di manifesté wu, di fay ay nit 2000 francs ñuy manifesté wu, nga bàyyi leen ci réew mi ba pare yow nga da ngaa bëgg nangu milliards, yow da ngaa bëgg rek li réew mi. Faaw nit ñi révolté wu, faaw nit ñi gis seen bopp, ñi nga xamante ne bi ñoo leen sopp bëgg leen, faaw ñu am na leen gisee.
Li ñuy def ci boppam mooy yéex, amul rigueur dara, rigueur ci boppam la amul. Ministre de la justice yaa ngi dégg ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci justice bi, ngànk justice bi, procureur yeeg juge yeeg, seen procédure yi dafa yàgg, dafa yàgg trop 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 trop. Waaw, man nag xawma ci affaire droit dara, waaw, nekkuma juriste, jànguma droit, mais daal yaakaar naa waroon nañu jaar ci beneen méthode boo xam ne nii mooy loolu, parce que ñii dossiers yi leen di xaar ni mu bëree, dossiers yi ni mu bëree dafa ëpp, ak yàqute réew mi ni mu bëree, te alal ji nekkul dara ci lu mooy ñi nga xam ne ci ñi nga xam ne ñoo géré woon réew mi, waaw, ci loxo ñooñu la nekk, waaw. Waaye daal ni muy doxee nii daal, su fekkee ne moom la, boo sàgganee premier mandat bi maanaam duñ ci mën a régler loolu sax, te lii dafa bokk ci bilan bi, bilan premier mandat bi, ñu jàppal ñu sàcc yi, goqi alal ji nga xam ne moom lañ log. Yaa ngi dégg, loolu suñ ko defee xoli Sénégal yu bëri danañ sedd. Waaw, ñi nga xam ne ñoo doon rey nit ñi, ñoo ñoon ñëpp, waaw, ñu toppatoo leen, teg leen ci yoon. Waaw, affaire bi dafa war a ànd ak rigueur, ànd ak gaaw tuuti, mais lii dafa yéex trop quoi. Jox ma bale. Waaye dafa yéex, dafa yéex trop trop trop. Waaw, boo waxee nag xëy na mooy loolu. Waaw, même man mi su ñu daan wax ne nañ dal ci laa bokk, waaye daal lii dafa ëpp, c'est trop. Yàqute gi fi mu àgg moo ëpp, fi mu àgg moo ëpp. Tey bu fekkoon ne tey nit ku doon lab ci géej la, mën nga wax ne fi mu toll nii tey bopp bi rek a des, bopp bi rek a des, waaye jëmm ji ak jëmm ji ba ci baat bi lépp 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 mu ngi nuur ci biir ndox mi, lépp lab na. Léegi fi mu toll nii bopp kese moo des ci Sénégal. Waaw, ndox mi léegi si sikkiñ bi la ñu toll, si sikkiñ bi. Waaw, foofu la ñu àgg. Waaw, Sénégal ci boppam moo lab ba àgg foofu. Waaw, kon léegi nag pour ñu suqaliku il faut ñu gaawal mbir yi. Waaw, Ñi yore alal ji ñu teg leen ci yoon ci ni mu gën a gaaw ak daan yu sévère, ñu génne alal ji. Waaw, parce que ñii mérito wuñ benn yërmande, mérito wuñ benn tolérance, ak ak yelleef sax mérito wuñ ko. Barke Seexu Tijaan, ay sàmm ak ak yelleef ne billaahi mérito wuñ ko, Yàlla xam na loolu. Suñ amoon beneen tur bu gën a diis criminel, wallahi danañ leen ko tuddee, waaye amuñ ko moo tax.
Ñu ko mètre doxuñu ko. Nguur gi ma gis nii, sàcc yi ñu nekk di seetaan nii, non, man gëw ma ne sax ñi danañ mën a régler gars yi quoi, vraiment. Parce que dafa yàgg quoi. Gars yi xaaruñ ci la ñun patriote xaaruñu leen ci lenn lu mooy ñu jàpp gars yi tëj leen ci kaso bi, nangu alal ji tëj leen ci kaso bi kese. Bu ñu ko defee gom gars yi apprécier, mais à part ça nii amul leneen lu ñuy mën a wax nit ñi ba mu saf leen. Waaw, parce que lii la ñu doon jaay ci projet bi, alal ji, alal ji, alal ay sàcc alal, sàcc alal ji. Waaye léegi sàcc alal ji, léegi toog nga depuis boobu léegi mënoo jàpp kenn, ah, mënoo jàpp kenn, ah. Mais loolu ba kañ? Lu ñuy jàppal sàcc yi, ñun loolu lañu am, ñun loolu lañu bëgg. Ñun lu ñuy jàppal sàcc yi, tëj leen ci kaso bi, nangu alal ji. Waaw, ne ko fang, ñëpp xam ne ñii kat lii la ñuy woote, def nañ ko, point. Leneen lu ñu def nag garaawul quoi, mais avec gars yi jàpp ñu waa APR yi, ndox leen ci kaso bi, nangu alal ji. Sénégal yëpp xam ne nangu nañ alal ji bu nëpp, ndox leen ci kaso bi. Fekk defuñu loolu noonu, mu ñëw def lenn lu saf nit ñi. Loolu laa bëgg ñu xam ko. Waaw, nañu jàppal sàcc yi, ñu loolu lañ gëm, waaw.
Génne alal ji, man loolu moo ma gënal lépp laa la wax jamono bi ñu toll nii pour le moment. Waaw, pour le moment moo ma gënal tali bu ñuy defar, moo ma gënal lépp. Waaw, moo ma gënal sax wàññi dund. Barke Seexu Tijaan, ñii fi ñu yóbbu Sénégal ci yàqute, ci mbonte, ah, ci lu ñaaw ñii, billahi wallahi taala, buñ ñu leen fexe ba jàppal leen, ba jàppal ñu leen, téye leen, ñaf leen ci biir kaso bi. Ah, képp koo xam ne nii génn wuloo li nga sàcc doo génn, danañ la tegal PS boobu. Waaw, suñ demee ba nga xam ne fi ñu toll nii dem nañ ba génnee ko, ba génnee alal ji, wallahi azim ñu tegaat leen peine boo xam ne nii, ah, ñii en vie lañ leen war a tëj. Waaw, ñii en vie lañ leen war a tëj, billahi wallahi taala. Ñu nit ñu bonee nii, ay nit ñu bonee nii, bañee Sénégal nii, bañee seen population nii, léegi def nii réew mi, def nii alali réew mi, sànkee nii alali réew mi, ba pare nga toog fii di jéem a def tolérance yi ñoom ak ay àq ak yelleef ak ay nangam sangam. Man yooyu laa, man gëwuma loolu. Ni ñuy doxee nii laa wax, justice nu muy doxee nii dafa nooy trop, dafa yomb trop ak gars yi, billahi wallahi taala. Ah, te lii buñ sàgganee lii, buñ loolu ci li leen di échec loolu lay bokk. Waaw, su buñ ci taxawul, wallahi azim ba réussiruñ ko, ci li leen di échec loolu lay bokk. Waaw.
Saloum, man de saako ceeb bu doon jar 30 000 jamono bi ñu toll nii, dinaa xuloo xuloo ba jënd ko, ndax xam naa fi dëkk bi toll. Waaye nag mënoo maa rey ki wax lu toll 5 at ci ginnaaw, ñii ñoo sàcc suñuy milliards, génn askan wi, ñu reyante ay deret tuur ci ay bakkan, tuur ci ay yàq, damm ci lu nekk xew ci réew mi, ay weeri weer lu nekk xew ci réew mi, pour que dañoo sàcc alal réew, bëgg ñu leen fi andi ñu leen gën a jub, ñu réglé alal réew moom. Atum Yàlla lëmm mënoo ci ñooñu ngay ñoo sàcc réew mi, dem ba fi ay mille milliards, ñëpp ne dëgg la, nga ñëw atum Yàlla lëmm mënoo fexe ba génne benn milliard ci taamu ne lii laa nangu wala kii laa tëj ci kaso bi ndax lii la sàcc, lu du waxi kese. Yow bu nee ba Farba Ngom ñu bàyyi ko mu ñibbiwaat këram, ñu naan délai 15 jours lañ ko mayaat pour mu ñëwaat ak yoon. Loolu nga xam ne loolu gàcce la sax, gàcce bu rëy la, loolu échec la. Lii seen farata, farata du dara seen économie bi fi ñu toll nii. Xam nga lan mooy farata ji? Traqué ñi yor alal réew, dugal leen ci kaso bi, nangu alal ci. Waaye affaire yi da nga lay comprendre, doo comprendre quoi. Yow Farba Ngom mi xam sagaru nit la boo xam tekkiwul dara, di mobiliser ay nit, di leen fay 2000 francs, di def ay manifestation, dem ci ay wàcce kaamil yu ngeen xam, nga bàyyi ci réew muy traîner ak milliards yi réew mi, nga bëgg a rey nit ñi wax ay dañ koo convoqué ay fekk 15 jours yu kenn xamul, dañ ko jox papier mu dem remplir rek yu kenn xamul. Loolu ban réew la nekk? Ban réew la am ci àdduna? Nit ñi dañuy ànd ak ñoom ci dëgg de, mais gis nga bu desee du wax leen dëgg, nit ñi li ñu xalaat rek la ñuy wax, li ñu sant la ñuy wax. Ak yaafus def ci am, ak tayal def ci am, ak ñàkk compétent def ci am. Du ñu waxante dëgg. Lii kenn xamul lu muy niru. Yow yaa ngi bëgg rey nit ñi, wax àdduna bi yëpp ne lii yoo sàccee alal ay milliards, wax nga ko avant ngay jot réew mi, ñun ñëpp ànd yow ne dëgg la. Ñu ne buñ toogee na nga fexee récupérer alal réew moom, delluwaat ko ci askan wi. Atum Yàlla lëmm mënoo fexe ba jàpp nit, mënoo fexe ba Nangu benn dërëm teg ko ci table ji. Xam nga doo comprendre quoi. Ñi néew doole rek ñoo nekk ci biir kaso bi. Ñi nekk ci biir kaso bi ñëpp mooy ñi néew doole rek, ñi amul ki leen jàppal tànk. Milliardaires yaa ngi ci bitti taxaw taxawaan di lekk seen i milliards, di dappaay seen i jën, di fay seen i nit ñu leen di manifester. Bu ñu tënee ci yoon dañ ñu koy wax, loolu mooy dëgg. Boo demee ba ku mel ni Madiambal Diagne dong heure bi war ko woon a fekk ci bitti. Li mu def ci réew mi, li mu fi luubal, nekk simple journaliste, nekk milliardaire. Ku mel ni Farba Ngom nee nga 125 milliards, loolu ci réew mu sérieux. Nga jox ko fooy ne ko demal nga remplir ko, demal nga wuti di ko wutloo ab dossier. Yow nga mu ñëw ci yow nga war ko jàpp ci kaso bi, nga jox ko këyit ne ko demal nga wuti ay dossier, sa dossier bopp. Loolu mooy lan? Moo tax kii procureur Ndaw wax na dëgg, wax na dëgg, neexul ba neexul, wax na dëgg. Ni ñuy nangoo nit ñi di apprécier, noonu la war nangoo ñu leen critiquer, loolu mooy yoon. Réew mi li fi yàqu kenn xamuñ toll, 12 at ñu caxat caxateem réew nga ñëw yow dara wartu nekk priorité fi mu toll lu dul kër récupérer alal ju delluwaat ci askan wi. Économie bu nërmeelu, yow xam nga li ko nërmeel, xam nga lan moo ko daaneel, loolu nga jublu ci loolu. Boo ci bëggee xool lu neex kii lu naqari kii ak ay yoon, ñii xamuñu yoon. Boo doxalante ak ñoom yoon doo jot tus. Waaw, koo ci laal mu yuuxu nga ne ko waat teg ci suuf, parce que mu nekk bi suuf di bëgg a dee. Loolu faaw nit ñi ngeen wax neexul ba neexul.